Aywa Cheikh Tidiane, ñu tàmbalee ko fitna ga am démb Xosanto ba am ñu ñu tëye, am itam ñaari bakkan yu génn àddina.
Ay nit ñu bari yu fi jëlee ay gaañu gaañu. Ci ligne bi sax ñu ngi ceeg Ibrahima Diabakhate, di ndaw la nga xam ni moo ñu toogal foofu ca Kédougou Xosanto. Dafa mel ni est-ce que jàppandal na? Waaw, jàppandalagul Ibrahima Diabakhate. Xam naa dinañ ko jotaat léegi comme parti ni nga ko waxee rek.
Nañ ko làmb ba xam Ibrahima Diabakhate. Ah, il est en communication.
Il est en communication. Xam naa dina jéem a régler téléphone bi ngir ñu mën a jokkoo ak moom. Comme ni nga ko waxee Fatick sànq rek, lu toll ci 37 nit ñàkk seeni noonu ñoom la ñu teg loxo. Gendarmerie bu Xosanto moom moo def lu mel. Ñaari nit ñoom ñoo si ñàkk seeni bakkan ak ay dizaines de blessés ginnaaw bi manifestation yi éclaté. Dara waralu ko lu dul coppiteek arrêté préfet bu département bu Saraya ci recrutement main d'œuvre locale non qualifiée boobule. Ci xibaar yi mujj nag nee nañu de arrêté préfet boobu mujj nañu ko abrogé, maanaam niiral ko ci ordre ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur bi di Abdoulaye Antoine Félix Diome ñoo koy xaarandi sax tey ji foofu ca Kédougou. Xam naa dañuy jéemaat làmb ndax Ibrahima Diabakhate mi ngi ci ligne bi. Ibrahima Diabakhate, maa ngi lay nuyu, allo.
Diabakhate Ibrahima.
Voilà, xam naa Chérif dina ko lijjanti ci téléphone bi. Ñu woy ci xibaar yi Fati ak liggéeykatu collectivité territoriale yi nga xam ni grève 4 fan la ñu tàmbali démb ci altine ji. Sénégalais yi nag ñu ngi koy commencé yéeg, situation bi impacté na leen lool ba tax ñuy laaj njiitu réew mi mu jéem ci andi saafara ci nu mu gën a gaawee. Dañ leen di teewlu ci micro Cheikh Diop.
Forcément day am impact bu négatif ci population yi, parce que ce qui est important mooy ñu xam ne population yi dañuy xaar ay services ci seen collectivité au quotidien. Ñoom duñ mën a comprendre ay frustration des uns ou des autres.
Liggéey rek yokkute nga bëgg. Lii biñ ko daree xeex du tey. Man employé municipal laa woon. Bi ma nekk en activité, ñu ngi ko doon xeex at ñoom dem si yàlla si Sidiya Ndiaye wa génn na àdduna, yàlla na ko yàlla yërëm. Mais ba léegi affaire bi réglé gul. Mais boo xoolee si biir maire yi antanuñ ko, maire yi antanuñ ko. État bi moo war a jël affaire bi dimbali maire yi.
Seen grève bi ñuy def dëgg-dëgg ci yoon lañ ko teg ci sama xalaat, parce que li ñuy am bariwul te ay père de famille la ñu ak ay mère de famille. Dañu bëgg ñu mettre leen, ñu def leen de bonnes conditions.
Donc je pense que li gën a am solo mooy ñi nga xam ne ñoo ko seq ñu toog waxtaan, parce que loo gis rek ci waxtaan lay mujjee. Donc ñu toog waxtaan ci seen biir, jéem a xool les voies et moyens pour trouver une solution définitive à ces problèmes-là.
Aywa, ñu àddu itam ci politique, sampab laaj ndax Benno Bokk Yaakaar googi mën nañu caa njoxtu leneen gannaaw ba nu tabbee Amadou Ba ne mooy seen candidat te njiitu réew mi jël dogal, mu mel ni am nañu tàmbalee rocceeku.
Consensus boobu Fati nga xamee ni bëggoon nañ ko, maanaam ñëpp ànd topp ci ginnaaw ki nga xamee ni moom lañ jiital, soo moyul dul am, ndaxte déjà Aly Ngouille Ndiaye moom ba mu géddee ba génn ci gouvernement bi fas yéene na samp ndëndëm ci élection présidentielle 2024 yi. Kii di Mame Boye Diao nag ci kanam war na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, moom maire bu Kolda. Ñu bari di yaakaar ni dafa nar a déposer candidature am, waaye dinañ ci am lu leer su jàkkaarloom taskatu xibaar yi jeexee mu wax fa mu féetee. Kii di Abdoulaye Daouda Diallo moom tamit ci xibaar njiitu réew mi dalal na ko démb. Ñu sukkandikoo ci bés bi le jour, nee na daal moom président bu CSE daanaka li ko njiitu réew mi proposé àndu ci bu baax a baax. Mu mel ni moom tamit dinañ ko bàyyi xel, xool ban taxawaay lay am ci élection présidentielle bu 2024, soxna Fati.
Aywa, ñu delluwaat ca Xosanto bu fekkee ni jàppandi na, fekki fa Ibrahima Jabaxate di fàttaliwaat ne l'information moom mooy bakkan yi nga xam ne des na foofu ca Kédougou, ca gox bu ñu naan Xosanto, ay jàmmaarloo la mu mel ni jàppandiwul. Cheikh Tidiane, xam naa dinañ ci dellusiwaat ci biir xibaar yi. Ñu dem kon ci tàggat yaram ak Sénégal Algérie bi ñu nam amal tey ci ngoon bu 7 waxtu jotee ci stade Maître Abdoulaye Wade ba ne ca Diamniadio.
Tey ci ngoon, comme ni nga ko waxee, lay amee di ndaje boo xamee ni match de prestige la ko lañ ko jàppee, ndaxte star yu bari ñoom la ñuy xaarandi ci pelouse bu stade bu Diamniadio. Aliou Cissé jàpp ni nag occasion la jox ñenn ci joueurs yi temps de jeu, surtout ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw, ak i tamit engranger dañuy wax confiance ngir mën a am taxawaay bu am solo ci Coupe d'Afrique des Nations 2023. Ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra ak Ahmadou Ba.
Dal ak confiance lañu nemmeeku ci gaynde yu Sénégal yi. Ay waxtu rek des seen diggante ak Fennec yu Algérie. Sélectionneur bi ànd ak gëm-gëm ci effectifam, su fekkee ni ñett duñu teew, bokk ci Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia.
Un groupe quand même assez large.
Am nañ groupe bu yaatu ba ñuy jël sóoraale woon nañu lépp. Am nañ chance mën a changer ay joueurs, su fekkee ni sax Ismaïla Sarr joueur bu mag la ci équipe bi. Lii occasion la ci ñeneen ñi ñu wane seen bopp, dimbale équipe bi mu def jongante bu baax. 22 joueur amal nañ wàccaay bu mucc ayib. Su ñenn ñi jàppee jongante bi revanche finalu CAN 2019, Sénégal moom yamle ko ci préparation CAN bii di ñëw. Duma leen xamal li ñu liggéey dëgmal Algérie. Waajal nañ ko daal ndax dañoo bëgg am ndam ak bégal public bi ak réew mi, bégal itam suñu bopp ci biir terrain bi. Jongante ngir waajal CAN bi la. Leer na ni laata CAN bi wàccaay bi dafay gàtt. Ginnaaw bi ñu qualifié woo ci 4 bés kepp, lépp lu ñuy def bokk ci suñu jongante yi ak Bénin, Brésil ba ci Algérie bi ngir waajal CAN 2023 bi rek. Sénégal Algérie bii nara doon 24 yoon yi ñuy daje, dinañ ko amal talaata bi ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio bu 7 waxtu jotee ci ngoon.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, comme ni nga ko waxee. Tey ci ngoon jongante boobu su 19h jotee, dañuy dellu ca Kédougou Xosanto, fekki fa Ibrahima Diabakhate ci émeute yi nga xamee ni moom moo fa am démb ba ñaari nit ñàkk ci seeni bakkan. Ibrahima Diabakhate, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Chérif.
Cheikh Tidiane la.
Maa ngi lay nuyu.
Voilà, Diabakhate, coow li démb la woon ba ñaari nit ñàkk ci seeni bakkan. Jamono ji, est-ce que dal am na bu baax a baax ak naka la waa Xosanto yeewoo?
Allo.
Oui, Ibrahima, yaa ngi may dégg.
Li ñu mën a jàpp ci jamono ji, Cheikh Tidiane, mooy que ba léegi daal bilan bi évolué wul. Ñaari nit, comme ni nga ko waxee, ñoo ñàkk seeni bakkan ak 13 ñi amee ay gaañu gaañu, te ñu ràññee ci ñeent ñi nga xam ne dañuy sonn lool te ñu évacué ci structure sanitaire yi. Waaw, bi ñu sukkandiku ci kaddu kii di maire commune bu Xosanto bi ñu dajal dëmb ci hôpital régional fii ci diwaanu Kédougou, xamal nañu ne daal teg nañu loxo ci lu toll ci 37 nit fale ci commune de Xosanto, te nee na arrestation yooyu méngoowul ak li nga xam ne yëkkati kàddoom yëkkati na ko pour que nit ñi bàyyi nit ñi vraiment diisoo waxtaan pour mun a am solution pour que ñu fay jeeyo ji. Mais ba tey maire commune bu Xosanto mu ngi fi ci diwaan Kédougou, nee na mu ngi sàkku tamit ñu amal ab autopsie pour que ñu xam lan moo waral ñu faat ñaar ñi. Te aussi nee na bu autopsie bi pare, dina aussi porter plainte fële ci parquet bi, dina gis ak procureur pour que ñu wax leen lan moo waral ñu rey ñaari nit ñooñu, Chérif ki Cheikh Tidiane.
Ah voilà, Ibrahima, yaa ngi koy tudd sax, nu mu tuddati, répression bi. Gis nañu ñu bari ñoo xamee ni dañu ko ñaawlu, jàpp ni que y a eu usage bu disproportionné ci manifestants yi. Ministre de l'Intérieur ñu ko fay xaarandi ci kanam. Lan la ñuy xaarandi ci moom?
Ci ministre de l'Intérieur bi.
Waaye parce que ñu bari dañoo jàpp ni que force de l'ordre yi quand même ni ñu réprimer dafa ëpp.
Waaw, xam nga loolu tamit ba léegi mënaguñu wax exactement ndax répression bi dañu utiliser ay armes à feu wala déedéet, parce que ba léegi amuñu benn preuve, maanaam amuñu autopsie bi nga xam ne def nañ ko pour ñu xamal ñu li ni mel. Xam naa ne ministre de l'Intérieur bu fi ñëwee dina jéem waxtaan ak askan wi, ñu xool arrêté bi nga xam ne mooy moom mooy ndey mbill gi, ñu xool niñ koy mën a retirer, parce que avant arrêté boobu amoon na benn arrêté bi fi nekkoon bi ñu génnoon en 2016, le 16 août 2016. Arrêté boobu moo jiite, moo taxoon ba chef de village yi jiite commission de recrutement de la main d'œuvre locale non qualifiée. Arrêté bi nga xam ne jël nañu ko ci mois d'août bi weesu nii, moo mu indi coppite yooyu, changer présidence commission yooyu, ñu jël autorité administrative yi teg leen ci kaw ci bopp commission yooyu. Loolu moo war a problème yooyu yëpp. Kon léegi su ministre de l'Intérieur su fekkente ne bëgg na fay situation bi, su fekkente ne bëgg na saafara situation bi, foog ñu xoolaat arrêté boobu bi nga xam ne mooy nekk à l'origine situation bi nga xam ne moom la ñi di dund fii ci diwaanu Kédougou.
Jërëjëf Ibrahima Diakhaté, xam naa Jabaxate ñu lay jox ndaje 13h ci xibaar yi pour nga andil ñu développement événement yi nga xam ne ni moom moo am foofu ca Xosanto.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo, xibaar yi buur na. Ñu fàttali ni ci kanam tuuti Abdoulaye Cissé dina def jàngat bi ci Xosanto boobule, bokk na ci bokk li ñu fas yéenee jàngat. Ñu dem léegi ci yenn kaay ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi Cheikh Pouya Ngone lañ ci àndal.